Xasida ndax Sëriñ Tuubaa moo la dàq ñaan, moo la dàq wax. Xasida gi ñuy wax astaxfirullah bihi, xasida googu moom dafa wax, sëriñ bi dafa wax ne lépp lu ngeen def moom na ngeen ko ci jiital. Astaxfirullah asiim wa atuubu ilayhi min sawaahil wa xuyuub moo folli taxmis ak ay kii tabana yu jëkkee googu. Moom dafa am koo xam ne kii dafa maa ñëw fekk ma fi, jox ma ko, ne ma am dama ko fas teg yow wala ndax sa baay dafa ma cee ma soxla loo xam ne kenn mësuma ko wax. Ma ne ko lu mu la waxoon? Mu ne ma daf ma ne day boobu day sëriñu lasaar ñaar day def ay astaxfirullah, xeeti astaxfirullah yoo xam ne da koy dër bu astaxfirullah bu ko suma tubay li da koy dër bu ak nangami junni junni yoon ci guddi gi. Ba mu ñëwee wax ko sama baay, sama sëñ bi Jaañ ni ko ah loolu mutu ko, daal di yëkkati xasida ko jox ko, di ko am ni ko xasida gii day lépp loo xam ne li aw làmmiñ mën na koo wax, doonte malaaka la, doonte jinne la, doonte nit la, ku mën a doon ku nekk Sëriñ Tuubaa ko dàq wax. Te xas na ko wax ba suñ bo ñaan na ko suñu borom, suñu borom nangu na ko ba mu àgg. Leen looy def nag da ngay def rek, waaye xamoo ñaan gu nangu la am déet. Loolu nag ñaan la koo xam ne gi suñ Sëriñ Tuubaa ñaan na ko, suñu borom nangu na ko. Xasida yi moom loolu tax mu ne bu loolu tax mu ne xasida googu nag bala ngaa jàng alxuraan, bala ngaa jàng xasida, boo xëyee wis waxtu wu nekk looy lu ngeen di def rek ni ngeen di jiital xasida googu. Mooy astaxfirullah asiim wa atuubu ilayhi min sawaahil wa qulub sa'altu bi aqwa ci lay maxfiratan mu jultu malaay guddul fukki bayit ak yaar rek la, waaye ne lépp lu ngeen di def rek na ngeen ko ci jiital. Waaw, loolu moom ak yooyu ay ñoo mat di jàng ay Jaalibatu Maraaxib, Mafaatihul Bichri, ay Taysiir. Taysiir itam moom it mat na cee leeral, ndax mooy xatmul Quraan bu murit. Ndax sëriñ bi ne fu mu mos a nekk, tubaab bi dañ koy wax ne ko sa kër kat nangami nit lañ lay may, ñoo fi war a dëkk, waaye duñ nangam ko accès rek toog, ndax résidence surveillée la nekkoon. Résidence surveillée nag duñ ko may rek kenn ko agsi toog. Fu sëriñ bi ne leen man di ñiy jàng alxuraan yi dong laa am soxla. Fu mos a nekk moom daal di samp daara kaamil fi wetam. Ba mu nekkee gànnaar, ba mu nee Jolof, ba mu nee gànnaar may nañ ko 30 nit, ba mu nee Jolof may nañ ko 50. Sëriñ bi ne man la ñuy jàng alxuraan yi dong laa am soxla. Fu mos a nekk rek daal di samp daara kaamil fi wetam. Ba mu agsee gànnaar, ba mu sampee daara ji, xasida gii la leen joxoon, iqra wa rabbukal akram, moom la ñuy ubbee bala ñoo jàng alxuraan waa daara ji. Suñ noppee tëje ko wa innahu la kitaabun aziizun lahum maghfiratun wa rizqun kariim. Bañ ñee gànnaar, ba ñëwee Jolof, mu folli yaar yooyu jox leen yeneen yaar ñuy ubbee geneen gu ñu wax wa yuallimukumullahu. Buñ noppee tëje ko fasarali kitaaboo. Ba ñëwee Njurbel ca njëlbéen ga, moom bu joxaat leen geneen iqra wa rabbukal akram ñu ubbee tëjewaat wa innahu la kitaabun aziizun geneen. Ba mu yàgg nag mu folli yooyu yëpp nag ne leen dama leen a bëgg guddal xatma boo xam ne duutu folli. Soo ko fab Taysiir nag jox ko waa daara kaamil nga xam ne mooy seen xatma. Ndax xatma bee fi jiitu boobu ay naar ko def, boobu sëñ bi fi la ko fekk, waaye moom dafa wut jëfi boppam jox ko, yor ko, jox ko njabootam. Képp koo xam ne kii mu ngi jàng alxuraan te di murid, te Taysiir nag dafa am aw jàngin, mooy bis bu set boo xëyee bala ngaa jàng alxuraan da ngay tàmbalee ci kaw yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu, jàng ba ak ali wa sabi wali ab bi ak rasul muna bi laa rahab rëdd baa ngi nga taxaw jàng sab dog, donte ñetti si, donte juróomi fukki nu mën a toll yaa xam. Soo ko jàngee ba noppi nga jàngaat lii tëj, jàngaat dog boobu tëje ko yem foofu, roof fi aw këyit. Bu subaa nga tàmbalee sali wa sali mën a yaa mu sawiru ba ak si waali wa sabi wal moom noonu su alee barikaatil moom noonu, nga taxaw jàng sab dog nu mën a toll. Boo noppee nga jàngaat dog boobu tëje ko yem foofu. Bu subaa nga jàng sali yaa raafiu ba ñëw bi aqida wa di wàqi sumar, nga taxaw. Boo noppee nga jàngaat ko tëj ko yem foofu. Bu subaa nga jàng sali yaa asib yaa jëlilu bu ñëw wa sarax bi yaa sudur man taxallamoo sarxaan fi laa tax tërëm suloom. Boo noppee nga jàngaat ko yem foofu. Bu subaa nga tàmbalee wa sali yaa muhyi salaatan bi salaam ba ñëw wa ali wa sabi wa billuha. Boo noppee nga jàngaat ko yem foofu. Bu subaa nga jàng bi tasi bi sarma tiima sotti xalaq ba mu jeex bi kulli arfin min til huruf bu saatan yenoo bi amaaruuf. Foofu la Taysiir yem. Boo noppee nga jàngaat ko juróom benn buntu la, bis bu set benn buntu ngay ubbee soo ko jàng alxuraan ak sab dog fu mën a yem. Boo noppee nga tëjewaat dëj dog bi nga ubbee woon yem foofu. Bu subaa nga jël ba ca ba bu jeexee nga tàmbaliwaat ba boo ngay wàccee alxuraan, wàcce kaamil bi. Su kaamil bi wàccee nag fu mu la ci fekk, su fekkee ci buntu bu njëkk bi la la fekk, da nga koy tëjewaat jàngale des ci Taysiir moom it ba mu wàcc. Su fekkee ci digg bi la la fekk, fa la fekk ngay tàmbalee boo moom ngay tëje jàngale ca des. Boo doon jàng fukki si nga xam ne bu mujj ba mooy doon fukki si te tey lay kaamil bi wàcc, boo noppee bi sati boobu rek ngay jàng, doy na kaamil, doy na xatma. Bu dee kaamil bu ñuy jàng léegi lu mel ne ak ñaan wala sax nga xam ne dañuy tas kaamil bi ñëpp jàng, buntu bu njëkk bi la ñuy jàng ba mu àgg. Suñ ko jàngee ba mu àgg, Ñu jàng kaamil bi, bu wàccee ñu tàmbaliwaat yàlla yàlla ndax tëje ko jàngale ci Taysiir moom it ba mu wàcc lépp ñu wàcc. Loolu mooy xatmu bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ngir danañ ko jàngee Taysiir, murid yi war koo yor. Loolu it ku di murid war nga koo xam.